Comparer comme bu Sonko par exemple, quand il disait du ma dem defi déclaration de politique générale. Déclaration de politique générale amul loi bu boo xamante ne loolu rek lay wax, amul. Déclaration de politique générale, constitution moo ne bu ñuy nommé premier ministre, day def, il fait une déclaration de politique générale, mais waxul temps.
Mais définirul temps bi.
Temps bi.
C'est clair.
Léegi haute cour de justice moom dañoo bind article 99, dañuy instituer haute cour de justice après chaque renouvellement assemblée nationale. Article 1 bi ne nii lañ koy defee, ba pare ne renvoyé la ci loi boobu tuddee ko la loi portant sur la haute cour de justice. Alors que bu dee ci déclaration patrimoine, déclaration de politique générale, amul une loi bu mu lay renvoyer parce que ça n'existe pas. Alors que y a une loi spécifique sur la haute cour de justice. Et donc dans cette loi, soo fa demee, ñu wax la nu muy demee. Article 17, article 18 bu mu leen liiral ne Abdou Mbow mii amul droit nekk ci asab ci biir hémicycle bi, amul droit nekk fa. Ci loolu El Malick Ndiaye aussi, man xamul tax mu def loolu. Yow xam nga ne dafa violé ko, dafa violé yoon, nga wax ko ko ba pare nga bàyyi ko. Kon ça veut dire que kon le gendarme mun nga ko romb nii, mu gis la ngay tox boon, après mu bàyyi la. Loolu lay tekki de. Loi loi rek la. Donc foofu, monsieur le président de l'Assemblée nationale, après avoir constaté la violation de la loi, il fallait agir. Et l'action, c'est quoi? Dañ koy génne ci salle bi ou bien les travaux taxaw. Loolu moo war a am. Parce que yoon dañ koy respecté.
Léegi Moussa Bocar Thiam ne moom il prend acte, mais dénoncé na ay irrégularités.
Dénoncé na, mais
Ndax dina dellu si sax? Moussa, ndax dina ñibbi si?
Bon, loolu moom
Non, il a d'après lui, d'après ses publications, il prend acte ba pare nee na dina jël congé ci ay activités professionnelles am.
Loolu libre choix la. Il est libre de rentrer. Bu ñëwee, lu ma lay wax moom, loolu mooy am. Mooy soo ñëwee, dañuy delloowaat dossier bi circuit bi mu jaaroon, da koy delloo ba mu dem ci justice. Bu delloo justice, le procureur général jël dossier bi jox ko le waa cour, haute cour de justice. La haute cour de justice taxawoo, la commission d'instruction taxaw ba pare def lu ñu tuddee les mandats, préparer les mandats de comparution. Bu dee waa ji nekku fi, ñu def mandat li ñu tuddee mandat d'arrêt international. Léegi nag su boobaa, ndax dina ñëw, ndax dañ koy exécuter, man xaw ma ban réew la nekk, mais su boobaa loolu mooy nekk la suite.
Madiambal fu mu nekk léegi, borom loi internet Madiambal ana?
Mais jëwriñ, yow lañ koy laaj ndax yaa ngi doog a jóge tugal.
Moom ngi France.
Jëwriñ, foog ñu laaj la ko.
Ab dama ko gëj a dégg.
Jaaro France ci diggante bi.
Teew te jaaruma France bi yoon.
Mais jëwriñ, sa njàngat ci, ndax dañuy bëgg a jeexal fi mu ne nii, kaaw Moussa Bocar Thiam ak Diouf Sarr, dossier Moussa Bocar Thiam fi mu ne nii jàll na assemblée, ñu ngi ci wàllu reddition des comptes. Sa njàngat?
Ah, moom kay li ñëpp di laaj, est-ce que dina ñëw?
Moom Moussa Bocar.
Waaw.
Jàppoon dina ñëw. Abdoulaye, Moussa Bocar Thiam lu mu wax?
Ah, moom nee na dina ñëw. D'après moom.
Mais Abdoulaye, ñi waxoon dina ñëw ñëpp ñëwul.
Non, xam Waaw, fa Karim Wade moom waxoon na dina ñëw te ba tey ñëwul. Waaye moom ah, mais jàpp naa dans ce cas
Waxoon na ne day préparer
Mame Mbaye Niang waxul woon ne dina ñëw.
Waaw, mais yow dama dugal de. En tout cas Moussa Bocar Thiam nee na nee na il prend Attends, attends, je vous dis, attends, xaaral ma li mu wax.
Da ngay waajal soow dina ñëw.
Moussa Bocar Thiam nee na.
Allez-y Abdoulaye. Maître Moussa Bocar Thiam, qu'est-ce qu'il a dit?
Nekkoon ministre bi ñu dénkoon communication ak télécommunication ak numérique, nee na il compte prendre immédiatement des congés professionnels au niveau de son cabinet qui officie dans le Golfe pour venir au Sénégal se mettre à la disposition de la justice. Je vais démontrer cette cabale politique initiée par Ousmane Sonko et sa bande qui vise à museler l'opposition sénégalaise à travers la diabolisation et les règlements de comptes politiques pour masquer leur incompétence et leurs limites face à la demande sociale.
Golfe nga wax de.
Moom nee na dana ñëw.
Mais bu dee Golfe moom mooy mu ngi ci pays arabe yi.
Ndax jàpp na Waaw, donc c'est dans le Moyen-Orient, Proche-Orient yooyu. Donc du coup moom nee na noppi na pour ñëw wane ne Sénégalais yi ñii li ñuy def cabale politique la, ba pare dafa nekk règlement de compte, dañoo bëgg a museler opposition bi. En tout cas lu ci mën di am dina démontrer loolu moom. Ñuy xaar nag fu waane di mujjee ki gëtam, comme ni ko Thioune le juriste waxee par rapport ak procédure yi fi muy jaar ba àgg ci pandaw ga. Lu ci mën di am daal mooy ñoom ñoo ko fi tegoon haute cour de justice moom, ñoom sax teguñ fi lañ ko fekk, mais
D'ailleurs, j'ai une fois interpellé
Ablaye Wade.
Waaw, si Ablaye Wade.
J'ai interpellé maître Youm benn jour, ma ne ko pourtant bi ngeen fi nekkee, xam ngeen ni haute cour de justice bi du juridiction bu fiable. Vous avez la possibilité de changer les données.
Seulement que aussi am na ay manquements ci haute cour de je parle je vais poser une question à Thioune, mooy que côté recours yeeg yu ni mel, c'est-à-dire que
Moom mooy moom moo tax ma ne la du fiable. Parce que yow loo xam ne bu dee dañ la condamné, mënoo def recours. Soo gañee procès bi, fali laayil xam. Léegi loolu, est-ce que juridiction bu
Mais laa la day wax bu dee dañ ko condamné ba jàkkal ak moom ne bu dee dañ la condamné.
Non, yow kenn du la condamné, incha Allah.
Noonu.
Donc mi ngi noonu daal. En tout cas, haute cour de justice bi moom, war nañu xoolaat juridiction bi quand même.
Léegi pour terminer le cas Diouf Sarr, fan lañ ci toll?
Bon, Diouf Sarr, je pense que Dañ ko renvoyé.
Dañ ko renvoyé.
Dañ ko renvoyé, waaw.
Léegi Léegi justice.
Jusqu'à nouvel ordre, waaw.
Justice moo war a indi élément yu mat. Parce que nag Assemblée nationale aussi du ñëw rek aveuglement nga indi ko rek mu yóbbu, déedéet. Daf lay donc day voter résolution bi, sukkandiku ci ay faits, sukkandiku ci ay éléments. Léegi su doyul moom, bu dee dafay woote maandute laa bëgg a wax. Munul jàllale loolu. C'est comme yow sa diggante Yàlla rek ngay seet, ñu ne la lan la seedeel cuun, ku baax la wala ku bon la. Yow xamoo ci man dara. Soo fi nekkee di naan c'est-à-dire da ngaa bëgg lu ma neex rek. Da nga naan xamaluma ko dara.
Tout court.
Voilà, su dee gis nga un jour muy def lu baax ak yaa Moussa, nga ne def na, gis naa muy def lii.
Exemple ni boo paree émission bi jox ma grand boubou bi, dina gis naa.
Voilà.
Jox ma grand boubou bi.
Ah, léegi su ma paree Voilà, loolu baax la.
Loolu baax la.
Sa grand boubou bi da koo teg choc, mais xoolal.
Léegi loolu la, c'est-à-dire Assemblée nationale aussi li ñu koy indil, moom dafa war a doon loo xamante ni da koy xool mu gis ne lii yenu na maana. Léegi moom mënul atte, mais dinaa lii yenu na maana mooy li ñu tuddee la demande sérieuse, loyale et sincère. Léegi nag si lii yëpp amu ko, yow mënoo ci addu. Et moo li ngay def dossier mooy renvoyer ku la ko indi, ne ko ñun waxuñu duñ ko def de, waaye indi ñu lu ñu doy. Léegi nag moom mooy góorgóorlu indi lu doy, comme la justice français lu mu def état au Sénégal rek, ah, indi leen complément d'information. Waxuñu duñ leen delloo Madiambal Diagne, waaye yool dolli leen comme ça ñu gën a mën a sëgg ci loolu pour delloo leen ko wala déet.
Jërëjëfati Thioune. Jëwriñ Ndiassé, tàggoo bu dul tàggatoo, amoon nañ mbégte dalal la vraiment, c'est que yow jotaay waxtaan bi doyaluñu, waaye dañuy joxe dig daje ba dimanche rek.
Incha Allah.
Waaw, dimanche incha Allah.
Incha Allah.
Jëwriñ,
waaw, sant ak gërëm, ah, dimanche ah.
Non Jëwriñ, il faut ngeen xool fu mu nekk ngeen loxati ji ko.
Suñu groupe.
Jëwriñ, sa daal yi fii nga ko utee wala da nga koy indaale wala amul beneen modèle?
Daal yi dafa rafet.
Dama ko indaale nag.
Noonu déet, bi kee moom amootoo choix.
Déet waay.
Dina doon sëriñ ci bi.
Ah.
Xam nga man ay yére moom garaawul, waaye xam nga man ni ma mel ci
Non, yaa Moussa, jëlal daal jëwriñ, ma jël grand boubou cuun, affaire bi jeex.
Tàggatoo jëwriñ.
Laal la nag du am garaawul.
Waaw, parce que man di du ma am, man damay sol yére yi comme yi yaa Moussa sol nii, dama koy sol.
Da nga ci am sax.
Jëwriñ, jox ko, non, jox ko pa banque bi ndax li muy am chargé bëri na trop.
Ah, mais sant ak gërëm rek ba suba dimanche incha Allah.
Waaw.
Incha Allah, jaajëf, kontaan naa trop vraiment pour retrouver waat groupe bi ak famille bi.
Macha Allah.
Ak Sénégal.
Cuun, looy génne sa poche moom, xaalis wala?
Ziar bu wér a wér.
Kii moo la cat. Abdoulaye la moo la cat.
Non, cuun moom doo ci tegaale téléphone bi, grand boubou bi rek laay jël.
Tàggoo bu dul tàggatoo, Cuun.
Man bu altine rek.
Non, li nga doon génnee pour jox ma ko yeggali.
Non, garaaw la, lii de pièce 50 la.
Il ma teel la.
Pièce 50 la, ndox laa ko bëggoon jënd.
Mais Thioune, ndox a ngi nii nag, bu yàq suñu der.
Mais Cuun, xam nga ne 50 am na pourtant bu manqué ci million. Million bu ci manqué dootu matati million de, bul ko xeeb de.
Du mat, mais du problème de.
Mais Thioune, yow tamit tegal nañ la bouteille d'eau ak was.
Ah, doo am na, gisuma.
Ah waaw, yow tamit boo nee fukki dërëm ngay jënd ndox, ñu ne ñun amuñu ndox.
Ah, lu nekk sama xel laa wax.
Ah.
Lu ma ko nar a jëndee, lu ma ko nar a jëndee laa.
Allez-y, Thioune.
Laa ko jëndee. Bon, man xam naa incha Allah man altine lay ñëwaat.
Ah, lundi.
Ah, lundi, waaw.
Waaw, yéen samedi bi moom kenn bëggul ñëw.
Samedi wala dimanche.
Non, man bokkuma ci Samedi bi, je suis pas programmé pour le
Waaw, samedi waa dimanche, waa équipe bonsoir la.
Voilà, jeex na.
Waaw.
Kon ñun dañuy.
Yow samedi suba na ngay ñëw.
Waaw, mais grave, mais dimanche moom seen équipe.
Mais suba na ngay ñëw nga naan ay dimanche.
Suba, waaw. Suba kay.
Kon ñun dañuy liggéey.
Waaw, yow yaa Moussa, wuyul kii.
Moo tax manqué regard.
Ñun dañuy dallu ba altine.
Ñun dañuy dallu léegi ñun nag.
Waaw, ñun nag, waaw, da ngay wax ñee ñoo décidé, ñee ñoo décidé loolu waxal.
Baax na.
Wax ji am na borom.
Waaw, léegi di waaw di la remercier yaa Moussa. Ah, émission bi neex na, am na neex na lool, macha Allah. Ah, mbégte la woon di. Ah, neex na, waaw.
Tey neex.
Et feeñ na fu nekk, waaw. Xam nga mu demee noonu.
Ça m'honore donc.
Hein?
Ma ne ko loolu moom daf may honoré.
Ah oui, mais jëri na sa daal di rafet na la, sa daal di rafet na de.
Et puis tey ñëpp a sañse, man li ma jaaxal mooy tey ñëpp a sañse.
Non, daal di kee moom jarul.
Mais est-ce que caméraman bi wane na ko?
Daal yéen a koy xëccoo de.
Non, di gisuma ko woon bu baax.
Non, man lay jot man jëru ñoo tolloo tànk.
Waaw, c'est vrai que yaa Moussa daal yi
Te man nag du ma faral di jënd daal yi may sol yëpp maa koy defaral sam bopp.
la
Ah, yaa ko defar.
Dama ko romb rek, xam nga. Xam ni baax na ci.
Ah, Cuun kon ñu defaral.
ci Sabadoor yeeg.
Yi yaa ko defar wala?
Non.
Ah, ok.
Dama ko xam nga sabadoor yeeg kii yeex yooyu xam nga. Ma ne wax xaaral.
Mais
xam marakis léeg-léeg da ngay xaw a kii daal.
Mais Régis, zoom leen daal di
Comprendre nga, xam na ko zoom waay.
Voilà, mi ngi noonu.
Ismaïla, jumal daal yi wala bëggoo ci daal yi?
Ah là là.
Grand Is dàq yi laa am.
Am na yuy feeñ ci suuf.
Daal yi daal yi nga bëgg a wax.
Ah, man.
Baye Fall maa bi rek quoi.
Jërëjëf jëwriñ, vraiment xam nga yii da ciy bokk utile ak agréable bi. Jëwriñ, jërëjëf. Abdoulaye.
Waaw.
Tàggoo bu dul tàggatoo ay ca.
Waaw, amoon nañ mbégte, plateau bi moom neex na lool.
Xool ko.
Ñun moo mën a cadré de.
Waaw, mais
Macha Allah. Waaw, dañ cee bëgg nag Ismaïla moo doon tax nga bëgg ko encadré.
Va bene Is, va bene. Ay ca Abdoulaye.
Waaw.
Tàggoo bu dul tàggatoo.
Bu ko defee rek ma tàggoo, waaye tamit was bi neex na.
ay ca.
Mais comme was bi neex na, man tamit dama ciy profité Proxaan jus, Proxaan jus. Ah, ak temps Maya ma nga ci cité Konasap, 77 552 53. Ku bëgg ay jus yu neex, yu mucc ayib, macha Allah. Demal seeti leen foofee ca Konasap ak ñoom Maam Dia.
Dañoo mos ci jus.
Ah.
Ana jus?
Non, jus dinaa ko indiwaat suba su may
Déet, bu ëllëgatee na nga koy indi balaa nga koy Waaw, mais bu ëllëgatee, non, bu ëllëg, ah déet, was wi ñëw na, ñu mos ko.
Non, jus neex la de, yaa Moussa.
Porokhane jus.
Waaw.
Jus.
Na ñëw.
Non, Proxaan jus dina ñëw.
Waaw, bu ëllëgatee nga bàyyi ci xel.
Jaajëfal ñëpp, amoon mbégte bokk ak yéen jotaay
Comme ça ñu mën a confirmer ni neex na.
Waaw, wax na dëgg kay.
Numéro bàyyi noonu, commande leen jëwrin, commande leen rek.